Boo si nekkee di nga wedde, ndax seytaane yi, naafeq yi, rambaaj yi duñ la bëgg. Yàlla moo moom dëgg, te Yàlla moo ne même buñ lay rey, waxal dëgg bi. Yàlla moo moom dëgg. Yàlla sunu borom nee na dëgg, même bu naree jóg mu dal sa baay, na ko dal, parce que moo moom dëgg. Bu dee xaalis giñ lay jox moo tax doo wax dëgg, wala jay yiñ lay jay moo tax doo wax dëgg, wala bëgg ñu tàccu la moo tax doo wax dëgg, loolu yëpp day jeex. Yàlla sunu borom rek a dul jeex. Nañu wante dëgg te Yàlla tax. Gis naa gaa yi di jéem a acharné wu si képp ku àndut ak Bousso. Dañ lay liveal, dañ lay saaga, dañ lay xas, dañ lay wax qu'importe. Ku dul Bousso sax lijjantuñ ko. Kon yéen da ngeen des a xam kuy Kaliphone de. Def leen yéen ñëpp coalition, ànd xeex Kaliphone, parce que Kaliphone àndut ak Bousso. Ngeen xool lan lay wàññi Kaliphone. Déggu leen ma de. Seen waxtaan yi ngeen di waxtaan yi naan gars yi ñun ñëpp dañoo ñëw ne sénégalais yi kaay leen ànd ak Bousso. Sénégalais yëpp ñëw nañu, benn Kaliphone moo ñëwut. Nan ko songu rek dina ñëw. Bu ma nammee ñëw, yàlla naa gas pax ba mu xóot, faat sama bopp dugg ci biir. Yéen reewu leen sax. Ay xale yu tuuti yu juddoogul bëgg iri seeni moromu bàyyi si ñàkk fayda. Ñun ñu taxaw ne suy ñàkk fayda yi demuñu si. Ngeen ne da ngeen di saagaak, da ngeen di merak, da ngeen di tëbak. On s'en tape les couilles. On s'en tape. Kaliphone Sall, ñi koy bëgg bëgg nañ ko te Yàlla tax. Ñi koy bañ nag dañuy continuer di ko bañ ba yowmal xiyam, te duñ la jox ba léegi raison lu tax ñu bañ Kaliphone. Ñii ñuy acharné wu seen kaw, ñuy recul di def marche arrière, Kaliphone bokk si. Kaliphone ku ko xamul dégg nga ko. Man dama yor xelu feer, duy ñàkk fayda yi moomu mën a déstabiliser. Man lu ma bëgg a dugg, mbindeef mënu ma ko dugal. Man kenn du ma forcer defal li par la force. Kooku ndeyam ju doogul. Nekk leen si TikTok bi nag, live leen le matin, midi, soir, fajar. Boobu man maa ngi nelaw. Bu ma yeewoo sant sama borom bu baax ne alhamdulilahi rabbil alamin. Après ngeen toog ngeen xool seen wax ji ngeen wax yépp ci Kaliphone ak lu ngeen saaga ci Kaliphone, lan la changé ci Kaliphone? Virgule changé wu ko ci Kaliphone. Barki alxuraan. Yàlla moo moom dëgg, te dëgg bi dama ko wax. Jeu yi ba mu ñëwee depuis keroog dama ne leen jeu yi jeu yu amul bopp la, amul genn. Jeu bu ñàkk fayda la, jeu bu ñàkk fulla la. Ñoom seen bopp ñu dem ba wax seeni live, ñu ne wax nañu dëgg, jeu bi amul njëriñ, jeu bi pertement la, jeu bi kenn moo si enrichir wu mooy Bouvane. Waaye daal comme soobu nañ ci rek, allez nañu avancer rek. Jamais. Loolu si nafeq la bokk, parce que boo xamee yoon bi nga soobu du yoon bu baax, da ngay recul. Même bu ñu nee da ngaa daw, daw ba ngay ami tànk. Ok, daw ba ngay ami tànk. Man du ma ñàkk fayda nekk ki ma doon. Ay xale yu tuuti yoo xamante ni seen 17 ans motul ak seeni 18 ans, seen 19 ans, ñëw di topp si ñàkk fulla ak fayda. Ñu ne man dañ ma siy xëcc par la force doole mbaam, damay ñëw ànd ak ñoom si ñàkk fulla ñàkk fayda. Jamais. Bu ñëpp bañee day am ku bañ, bu ñëpp nangoo day am ku bañ. Te lu ma gën a yéem si ñoom ñëpp, dañuy toog di waxtaan naan Bouvane kay mooy am xaalis si jeu bi, Bouvane kay mooy enrichir si jeu bi, joxe nañu ba sunu poos yi jeex, joxe nañu ba deseetunu dara, man sax sama dépense su kër laa joxe. Ñàkk fayda. Jamono jooju on vous parle des Sénégalais yu ñuy rey Brésil. Jamono jooju on vous parle des jigéen yu ñuy rey si biir Sénégal. Concentré wu leen wax si loolu pour sécurité sénégalais yi. Ngeen toog ñàkk fayda di wax ay waxu Bovan ak ay Fatou Ndiaye ak ay Mame Bousso, dina si gagné visibilité, dina si gagné ay promoteur ak Mame Bousso bu gagné ay visibilité wala mu gagné ay contrat, fu mu jëmee xaalis bi? Kër ndeyam ak kër baayam, kër ndeyam ak kër baayam. Donc moo tax nag bu ngeen di toogee naan way drapeau bi, drapeau bi, quel drapeau? Yéen ku ngeen yëpp Drapeau si des futilités, drapeau si yu ñàkk fulla, yu ñàkk bopp. Ma xalla ay boy 14 ans, 15 ans, 16 ans ñoo bëri si TikTok bi. Ban góor bu am sikkim, bu am fulla mooy topp ñii si seen bases yi? Xanaa góor bu doon ab yambar, bañ ku ko saaga, bañ ku ko xas, bañ ku ko naan bu leen ko suivre ti. Moo tax ñu siy buruxlu. Yéen a ñàkk fayda. Sa liberté, li nga nar a wax, sa xalaat, nga ne danga koy wax, nga ne lii bu ma ko waxee day am ñu jóg naan armée bi lañ tuddee seen bopp, dañuy dal sama kaw, ba tax yow doo wax sa liberté. Waaye bay boo ngeen dagg seen yaram dee leen. Man li ma sentir wax dama koy wax, li ma bëgg wax dama koy wax. Du gone yu juddoogul ñooy toog naan dañuy semer bordel ci TikTok bi. Ku génn nar a wax, ñu ne dañ lay attaqué, dañ lay liveal, dañ lay 72 heures, nga tax nga recul. Sarap ndey loolu, yéen wéru leen, yéen wéru leen, wéru leen, sincèrement parler, wéru leen. Si des futilités, di jël seeni xaalisu ndey ak seen xaalisu bàyyi di joxe. Bu ñu waxee naan sunu xaalis la, ñoo ko moom, sunu xaalis, mais taal leen ko. Mais dafa ñëw ci penc mi, dañ ci am grain de sel, dañu koy wax par la force. Gisuñu ku ñu tere wax. Tuddee leen ñu soxor, tuddee leen ñu bon xol, tuddee leen ñu yéefar, tuddee leen ñu dëmm, saaga leen, wax leen. Te bu ñu bëggee wax dañuy wax. Man boog, man duma ñii di wax dem ba ci biir ñu harceler leen, ñu recul. Duma genre boobu, jamais. Gis naa MMK, gis naa MMK daa di jënd gaynde, nee na daf ko joxe 300 000 francs. Mu wax xalaatam, gaay di ko saaga, di ko xas. Léegi ana 300 000 mu joxe ci ngelaw? Nga toog ngay wax dëgg, ñu lay xas moo gën. Ñii di la xas yépp mënuñu laa xas, parce que koo si gënul ndeyam, ndeyam gënu la. Koo si gënul baayam, baayam gënu la. Nit doo recul jamais. Marche arrière nekkul ci Kaliphone, marche arrière nekkul ci Kaliphone Sall. Man ba may live, booy toog ci TikTok bi di tëll tëll yépp, boobu ñu ngi kuusu. Toog leen seeni panel nag, saaga leen, je m'en tape. 2020 ba léegi maa ngi dégg ay saaga te wàññiwuma salaamaaleykum. 2020 ba léegi maa ngi gis ñu may taf te wàññiwuma salaamaaleykum. 2020 ba léegi maa ngi gis naan Kaliphone kaay la ñu désabonné wu si moom, wàññiwuma salaamaaleykum. Na ñëpp désabonné wu, xool ku koy yëg. Lu sama gat ci seeni abonnement, ku leen woo ngeen abonné, ngeen def coalition. Ay Adamo taxaw naan way ñoo jiite xeex bi. Adamo sulli fi seeni taatu yaay, sulli fi seeni taat, saaga fi yaay Buso, saaga fi yaay Jaara. Yéen ay hypocrite dëgg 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 dëgg. Yéen a ñàkk bopp, yéen a ñàkk fayda. Ñu naan way juboo bi moo leen naqari. Ban juboo? Ban juboo? Ñun ba ngeen di xuloo yëguñu, ba ngeen juboo lu sunu gàtt seeni juboo. Le problème en est que ni ngeen amee droit pour wax, noonu la ñu amee droit pour wax. Ñun duñu naafeq, duñu hypocrite. Mami Kia, gis naa ko mu yëg si ay live di ñàqal boppam fayda. Je l'ai appelé mode non déranger la def. Mami Kia, jàng nga Sénégal ba am say bac, def université, ñëw Europe, continuer sa jàng, nekk si business boo xam ne alal gu dul jeex ngay am, ngay ñëw di dugg si ay live yoo xamante ni ay kacapan ñoo fa nekk, ñii ay faux compte di la gololoo, nga toog foofu di wax. Looy wax? Looy wax? Ahmed Cissé di naan mooy avocat wu jigéen, di duulaale noonu. Buzz la bëgg. Foofu fu am nit fu ñuy waxee Ahmed Cissé day yëg pour profiter di wax. Mais Ahmed Cissé moom en personne xam na ne jeu bi du jeu wu salaamaaleykum. Mais comme moom xam nga wax na leen ko, nee na moom nitu intérêt la. Intérêt bi mooy ñëpp topp nañu Bousso rek, moom it day ñëw ne vive Bousso. Man nekkuma si yooyu, man sama dëgg laay wax. Pourtant ñoom lalal basang yi organiser live bi chaque jour, fan yi dañuy dal si Bousso ne jeu yi du jeu sarap ndeeb, di saaga ñëpp di ko dégg. Léegi dañoo ñëw coaliser ak ñoom ne déedéet, recul leen, ñoom it ñu recul. C'est votre problème. Mais Kali kenn mënu ko recul loo, Kaliphone kenn mënu ko recul loo, parce que lii du jeu bu am fulla, du jeu bu am fayda, du jeu boo xamante ni Sénégal mën na si gagner virgule. Ay dof naan way Bousso da si gagné ay partenariat. Ban partenariat? Ban partenariat lay gagné si lii? Compétition bi, ban nit bu am alal mooy toog sax di ko seetaan? Ay boy yi am 15 ans, 16 ans, 12 ans ñoo toog di ko seetaan. Bu ngeen gisee benn Bousso di live, 100 000 personnes seetaan wala 200 000 personnes, mais yéen ñëpp jàng ngeen, seytaan fu mu nekk day bëri nit. Xam ngeen si dara, sincèrement parler, seytaan fu mu nekk day bëri nit. Bu ñu toogoon fii léegi, benn noddukat di jàng, di tari alxuraan yu am solo, 30 personnes ñoo koy seetaan. Mais fituli foofu fu mu nekk, 100 000 personnes ñëw, parce que seytaan moo làmboog loolu. Seytaan moo laxasu si yéen, di leen di bëmax, dina tappate leen, di leen ne partager leen, dina joxe leen seen xaalis. Seytaan, parce que lii ñuy def, doo si am Yàlla, doo si am yonenti, barki alxuraan. Lii seen jeu bii, ki ko def di aw Camerounais, du ngeen ci am Yàlla, du ngeen ci am yonent bi. Jeu bi du commencé ba ñu ne bisimilah, ñu ngi commencé, du jeex ba ne alhamdulilah, jeu bi jeex na si jàmm. Bu ngeen waxee nga naan Yàllaa ko dogal, Yàllaa ko dogal. Génne leen seeni ñàkk fayda yi ci Yàlla. Yàlla mu ngi feneen lu dul si jeu yi, fu ay góor ak jigéen di daje, di kacan-kañang ak di telle, di sol yu jotul ak Yàlla mu ngi feneen fu dul seen jeu yi. Wuti leen argument. Man dama bëgg ngeen argumenté, ngeen dindi Kaliphone Sall li mu wax, ngeen teg argument ay, mais pas ay saaga, ay waxu dof, ay waxu dof. Wave leen, Orange Money leen, Wave leen, Orange Money leen, tapoter leen, partager. Après tout ngeen gagné lan? Dara, dara. Seytaan ngeen gagné, seytaan, seytaan ngeen di gagné. Am na leneen lu ko ëppoon priorité. Léegi ñiy toog si TikTok bi yëpp ne jeu bi amul fulla, amul fayda, da ngeen def coalition daal. Gars yi, képp ku toog naan jeu bi daf ñu koy yàqal, kaay la ñu dem ñu signalé ko, kaay la ñu dem wooy nañ ko bu max ak kaay la ñu 72 heures ko def leen 200 heures, 72 heures daf tuuti. Ngeen xool Kaliphone bu tëddee ndax dina nelaw wala du nelaw. Woo leen seen nit yëpp, nee leen désabonné wu leen ci Kaliphone, xool ndax Kaliphone buy live nit ñi dinañ ko seetaan wala duñ ko seetaan. Contenu yi bokkul. Contenu Kaliphone ak seen contenu, c'est diamétralement opposé. Man sama contenu, c'est de la qualité. Seen contenu, c'est de la quantité. Qualité dafa gën quantité. Qualité dafa gën quantité. Benn aadamoo bu toog naan sama koy yaa ngi ni, sama koy yaa ngi ni, kooku bu toogee naan Kaliphone amul njëriñ pour le Sénégal, moom ban njëriñ la amal Sénégal? Adamo lu dul gis benn maire bu tudd Bëgg Fàllu doon appel vidéo ak jëkkëram, loolu fuité, Adamo génne loolu dugal ko ci YouTube bi. Mu ngi kocc moo Mouhamed bi tuddee boppam sang bi, mu ngi ci YouTube bi ba yowmal xiyaam du dañ. Kan mooy Adamo bi tey naan partagé leen? Mooy kii génne. Tapote leen live bi s'il vous plaît, tapote leen s'il vous plaît, yéen ñi bëgg dégg-dëgg. Kii génne tuunu Ndey Njaay Banna ya, kii génne bajo Ndey Njaay Banna ya, kookoy Adamo. Kii génne kooyu ngóor ak ñoom duudu, kookoy Adamo. Kooku ngeen ñëw tey di ko naan way yaay kappoo bi, way loo wax ñu def. Yéen bu ñu génnewoon seen tuunu yaay yi du ngeen partagé, bu ñu génnewoon seen tuunu papa yi du ngeen partagé. Yéen a ñàkk jom, ñàkk bopp. Wax ma ban jeunesse nga am, ma wax la ban réew nga yori ëllëg. Moo tax Sénégal gi gis ngeen torox rek, torox rek. Ay Ahmed Cissé moom ci boppam xam na ni jeu bii amul bopp, amul geen. Léegi bu ñu toogee ñu ne way waa ji dafa gën a muus parce que yéen sénégalais da ngeen nekk seen live di saaga. Mais sénégalais bu ñu nekkee ci live di saaga, kan mooy seetaan sénégalais yi? Du yéen. Da ngeen fi mës a gis sénégalais buy saaga ba yéen seetaanu leen si ngeen màgg di. Yéen saa yu ngeen xëyee seen papa yi ngi leen di saaga, seen yaay yi. Kon saaga du bañ ci biir Sénégal. Yéen a ñàkk jom dëgg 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 dëgg, di ragal ay xale yu ndaw. Non mais takk ji leen ay beeco, takk ji leen ay bin bin.
Takk ji leen ay beeco, takk ji leen ay bin bin, ay booy yu tuuti, 17 ans, 18 ans, ngeen di ragal seen saaga ndey wala di ragal ñu naan nañ ko 72 heures. Non mais peine perdue. Yow Kaliphone ak guerre yi mu jaar yépp, guerre bi xaw ma armée bi mooy tax man bu mu bëggee taal sama live du ma taal sama live. Peine perdue. Ñii da lay seetaan, dañu lay seetaan, xam ne li ngay wax ay dëgg. Ñoom ñooy nafeq yi, parce que dañuy toog naan li ngeen wax kay dëgg la, mais comme soobu nañ ci ba pare, mënatuñu arrière. Mais waxu daanu si saret. Bu ngeen àndoon yéen ñëpp nekk 10 personnes ou 20 personnes di avancer, di avancer, jékki-jékki gis fii mu ngi lakk, yéen ñëpp da ngeen di arrière. Bu ngeen nekkoon 50 personnes di avancer, jékki-jékki fi ngeen avancer mu def ngan di pax, yéen ñëpp da ngeen arrière. Waa lan moo tax lii ngeen ne du ngeen arrière? Parce que xaalis bi ngeen di laajte jógewul seeni poosu ndey ak seeni poosu baay. Xaalis bi ngeen di laajte jógewul seeni poosu ndey, jógewul seeni poosu baay. Ngeen naan Bousso ngay gagné visibilité. Ban visibilité la gagné? Ban visibilité? C'est Bovan qui gagne de la visibilité, parce que Bovan mooy def comptam, 100 000 personnes ñëw seetaan. Bousso dina si gagné xaalis. Ban xaalis? Xaalis bu ay nit dajale ñëw jox ko ab ñag. Sénégal kooku leen toll, ngeen di liggéey pour jox ko ay ñag. Après ngeen dem ba ci biir ne oh, pourtant gars yi wax nañ dëgg de, ñag bi mu ngi ñuy xaw a rey, mu ngi ñuy yóbbu yomal xiyaam, mais mënatuñ ci dara. Na Bousso gagné rek, joxe 50 millions pour gagner 1 million ak iPhone bu 800 000 ak 2 millions, muy 3 millions ak iPhone. Te benn jour ngeen dépassé 20 et quelques millions pendant 14 jours, war a nekk cinquantaine de millions. Yéen a ñàkk bopp. Dama yaakaaroon bopp pour xalaat la, waaye ndeke yéen seen bopp yi, seen tuun yi sax a ko gën ndeke. Billahi, seen taati sax a gën seen bopp yi. Yéen a ñàkk bopp dëgg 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 dëgg. Yéen a ñàkk xam seen bopp. Lii mooy jeunesse su tey, lii mooy jeunesse su tey. Ñu leen di woo ci ay futilité, ngeen wuyu 100% ci futilité. Buñ leen woowee ci pour liggéey un Sénégal meilleur, doo si gis kenn, doo si gis kenn. Ndeysaan, pitié, yërëm naa leen, yërëm naa leen. Mia Kia live boobu mu dugg di live lalal basang, lalal basang démb, barki démb, barkaati démb, ñoom ñëpp danoo taxaw ne jeu bi arnaque la, jeu bi yëfu mbaam la, jeu bi yëfu doomu xaraam la. Ñëpp dégg ko, les vidéos sont là. Ñoom Chocono Stress, ñoom ñëpp ne jeu bi yëfu mbaam la. Ñoom MMK ne jeu bi yëfu mbaam la. Nitu dëgg yi léegi gars yi xoqatal leen, ngeen recul. Xanaa bi ngeen di wax dëgg bi du woon Yàlla moo taxoon ngeen wax dëgg bi? Bi ngeen di wax dëgg bi du woon Yàlla moo tax ngeen wax dëgg bi? Déedéet, da ngeen waxoon dëgg bi pour après nit ñi ñëw yuuxu leen, ngeen arrière. Yéen bu ngeen toogee tey ñu naan way Kaliphone ay booy ñoo ko sëqatal si réseaux sociaux bi tax mu arrière, kon wéru leen, wéru leen. Def leen coalition, ànd leen yéen ñëpp si TikTok bi, saaga leen, xas leen, taf leen, mais terewul bu Kaliphone bëggee taal live am, day ñëw taal live am. Good fine, dara du changé. Ni mu doon waxee lay waxee. Dañoo ne ku la mag ëpp la sagar, ku la sut woowee ko njool mi. Di jël des millions di ko yàq si des futilités. Ngeen ne kenn du wax. Maa ngi lay jël, mais yow mere naa la trop.
Waaw.
Yow xam nga ni Mami Kia, je t'ai appelé pour nga wàcc si live bi. Yow xam nga Ahmed Cissé toog na ko, wax na ko, waxaat ko. Ahmed Cissé ba yëmal xiyaam du bëgg Kaliphone. Kon fu ñu toogee di jéem a naan dañuy tuutil Kaliphone, fa lay toog di ree, di teg ay musique. Mais moom xam na ni ba yëmal xiyaam du bëgg Kaliphone.
Parce que Kaliphone moo génne ay tuunam, paa bu toll ni moom. Adamo tasaare ay tuunam.
Loolu laa ko wax, ma ne ko yow nga toog naan
dañ ci kii bu toogee.
Ngay toog naan Kali ma fa Kali faral, ma ne ko yow say xuur lañ fi génne, say kooy ngay dem di njaalo ba nu génne fi say xuur ci biti.
Mami Xaar, may ma tuuti, may ma tuuti, di nga ñëw. Ahmed Cissé bu toogee si live ne Kali sa far la, man ba may nekk sa copain boobu, c'était en 2001, boobu ñu ngi am ay 17 ans, 18 ans, depuis xale. Et où est le problème? Où est le problème? Ahmed Cissé sëy na, tas, am doom, sëy, tas, am doom, sëy, tas, ba muy ñetti yoon. Mu xoole ba ay kooyam yi tuuti génn si TikTok bi. Kooku mën na la wax lu lay métti. Kooku mën na la wax lu lay métti. Koo xam ne dafa def ni ndeyam nu mu ko juree woon, ay weenam yu rëy, génnee kooy bu tuuti. Ahmed Cissé mën na xas nit ci TikTok bi mu mer. Ahmed Cissé dinaan mooy avocat jigéen ñi. Laaj leen ko xaalis bii mu ketaloon xale bu jigéen boobu tudd Jaara, dëkk Mbuur, ndax jox na ko? Ba léegi jotul dërëm. Trian, trian lay faral. Ahmed Cissé escroc la. Bovan lay faral, Bovan escroc la. Coalition ñun escroc yi, kaay la ñu jàppale diw. Mais ñun ñëpp gis nañ Ahmed Cissé, benn xale bu jigéen Sénégal ñëw expliquer en plein live am ne man de lii moo ma daloon. Nit ñi am yërmande daal di cotiser, ñoom Pape Diouf ak ñeneen ak ñeneen, ñu jox ko presque 4 millions. Xale bu jigéen boobu, y a même pas une semaine mu ngi may contacter. Jaara joxu ko dërëm, 1 euro joxu ko. Ahmed Cissé mën na toog si ay réseaux sociaux dinaan day joxe nit argument. Koo xam ne toog na naan joxe leen ci jàq ji ay capote, c'est-à-dire complexe yi ngeen am, man nekkuma si yooyu. Ahmed Cissé xam na kuy Kaliphone. Ahmed Cissé bu toogee fii naan way ñun xel yu ñu am mooy K K K, kan moo fi dàqoon K? Du Ahmed Cissé. Toogul fii yàq deru Mia Guissé ne Farba Ngom da koy tëdde, loolu mu ngi si YouTube bi, du deñ. Toogul fii yàq Momo Dieng, saaga ko, loolu mu ngi si TikTok bi, di deñ. Toogul fii ne Zeynab Ndour doomu Viviane Ndour lesbienne la, loolu mu ngi si TikTok bi, di deñ. Toogul fii ne jëkkëru Zeynab Ndour trian la, loolu mu ngi si TikTok bi, di deñ. Toogul fii ne Clara rey na xale bu jigéen, loolu mu ngi ci TikTok bi, di deñ. Kooku mën na toog tey di bëgg luy neex booy yi, di naan way kaakay baaxul, kaakay nit da ngay am expérience. Non mais saa waay, xoola, nekk leen ay nit. Man fëq yóbbaalewu ma, fëq yóbbaalewu ma. Kaliphone vous dérange sur les réseaux sociaux, je sais très bien. Moo tax ngeen def yéen ñëpp coalition ne kaay la ñu jéem a xeex Kaliphone, dina wét ci xare bi. Man xare bi, Yàlla sunu borom laa si àndal, te ku ànd ak sa borom doo wét. Ku ànd ak borom bi doo wét. Dëgg rek te Yàlla tax. Non, ferme pas les commentaires. Non, ne ferme pas, s'il te plaît. Merci. Commentaires yi, ne ferme pas. Ku bëgg commentaire na commentaire. Man je m'en tape. C'est pas les commentaires qui m'interdit ma wax. Du ngeen taf ma ngeen liveal ma mooy tax ma bañ a wax. Amul bopp, amul geen. Ñu ne Kaliphone doo ko wax. Pour quelle raison? Yéen ma moom, yéen ma sàq, ay dictateur ngeen. Yéen am ngeen droit wax, mais keneen amul droit wax. Yéen a moom nit ñi. Sama compte ba ma koy ubbi, dama si tàggu kenn. Da ngeen ma ëpp personnalité ci biir Sénégal. Yéen ñi nekk si TikTok bi di rëy làmmiñ yëpp, kan moo si am lu ma amut? Wax leen. Ah, yéen am ngeen droit nekk si ñàkk fayda, am droit nekk si amul bopp amul genn. Ñun amuñu droit taxaw fii wax. Nous, on parle de Bovan qui a arnaqué les Sénégalais. Dañ ciy wax. Adamo taf saaga Kaliphone, terewul bu Kaliphone bëggee wax day wax. Ahmed Cissé wax di gaaruwaale Kaliphone, Kaliphone bu bëggee wax day wax. Et quoi d'autre? Mia ngeen di mën a déstabiliser, mais du Kaliphone. Bu ngeen respecté woon Mia en tant que jigéen, ngeen nekk ay moromam jigéen, beneen góor ñëwoon foofu ne day yàq jigéen, ngeen taxaw yéen ñëpp ne leen bu leen def hors sujet. On parle de Bovan et de Zebi. Ku fa ñëw def hors sujet, tooguñu fii pour def règlement de compte. Loolay nit. Mais ndeysaan, mooy li ma leen wax rek.
Ñii di naan si Kaliphone la far, mais du far si Kaliphone. Yàlla ne la ragal péete day xañ a wërsëg. Amul droit far ci Kaliphone, te yéen ngeen am droit far feneen. Moo ko def moom Mia mi ñëw seeni live moom it. Vraiment, je suis désolé. Yow sa bopp xam nga ne live boobu nga dem, kenn bëggu la fa. Li nga argumenté, ñoom ñëpp xam nañ ne dëgg la, mais duñ la jox dëgg parce que dañoo ne xarit Kaliphone nga, peine perdue. Donc looy wut seeni live? Vraiment, yow jàng nga, am nga sa bac, am say diplôme, nekk France plus de quinzaine d'années, tekki dem fu ne ci àdduna bi, ngay ñëw dugg si ay live yoo xam ne ay Ahmed Cissé fa nekk, loo fay gagné? Ay Adamo moo fa nekk, loo fay gagné?
Non, Ahmed Cissé après la ñëw ak Adamo après la ñëw.
Expérience bi nga waxee Ñoom du ñu dégg expérience boobu. Maa ngi lay déglu, lan nga wax si jeu bi?
Xam nga ñoom lan mooy bitagas seen xol yi? Kiyaabu mami kiyaabu Kaliphone, loolu mooy bitagas seen xol yi. Te loolu dina leen rey tey, dina leen rey suba, dina leen rey ginnaaw ëllëg. Ni ma ko waxoon ci laaj bi Adamo waxee, dama ni ko dangay duul Adamo, ndax yow Adamo amoon nawle, doo ko baax. Génne taatu jigéen ñi, génne lomoto fi jigéen ñi dong nga nekkee ci réseaux sociaux yi, nekkee woo fi leneen du yàq. Man nag, man dama fi am ay nawle, man mënoo maa yàq. Sama ndey dafa baax, sama baay baax. Yow la sa ndey jur doomeraam, nga nekk ci réseaux sociaux yi di saaga nit ñi. Comprendre nga? Man nag Kaliphone, ñoom xam la moo leen déranger. Mami Kiya bu Kal Pascal daf maa fekk restaurant Capacoli, vidéo ma def ni ma waa kii du Mami Kiya bu Kaliphone. Adamo daf maa bloqué. Kon kay Adamo ça veut dire que xolam mu ngi bon, xolam mu ngi bitaa gaz ci topp bi may topp Kali, ci bëgg bi ma bëgg Kali. Man maa nag nee naa leen Kali TikTok boolewu ma, sama nitu démb la woon. Ahmed Cissé, man maa ne ko hypocrite nga, hypocrite nga, naafeq nga, parce que bi mu ñëwee daf ma fekk ci live bu lalal, wuruma fa woon a wàcce. Dafa fekk may wax, Adamo di wax, di wax ju duul. Ma ne ko Adamo, ma ne ko dangay duul. Ay Kaliphone la yóbbu appartement, ma ne ko dangay duul. Kaliphone ba mu koy wax, yow Ahmed Cissé, ma ne ko après tu n'apprends rien de nouveau aux gens. Kaliphone toog na ci live ba, mu dugg ci live, mu ne ma kii dama koo naboon, dama ko doon gunge seen kër. Boobu sax 14 ans la am Kali, parce que quatrième laa doon def. Dama ko doon gunge école am ba gunge waat ko sama kër. Su ma demee ba buntu këram, ma taxaw seen buntu koñ, ma taxaw parce que damaa ragaloon papaam, parce que papaam colonel de l'armée la woon, mu taxaw fa. Kon la la nii nëbb? Yow Ahmed, looy benn bennal? Yow Ahmed, looy détail? Yow looy wax? Yow looy détail, looy wax, looy benn bennal ak ay jigéen? Looy yéen am ay góor yoo xamante ne foo leen fekk benn bennal, benn bennal ak ay jigéen, foo leen fekk loolu ngeen di wax, parce que yéen nit ki day am benn niveau boo xamante buggu fa tax eggante ak yéen, parce que buggul afa am ay nawle, buggul saagante ak yéen, buggul waxante ak yéen lu ñaaw, buggul wax dara, parce que yéen nit ñi ay lu bon ngeen, ndax nit ñi bu man bugguma tax nawloo ma leen, nawloo ma leen sax, moo tax bugguma détail ak yéen. Mais yéen loolu da ngeen ko bëggoon, yéen face to face boobu, yow Ahmed, yow ak Adamo, da ngeen bëggoon face to face, parce que yàgg ngeen maa wut, parce que xam ngeen man ci Kaliphone laa ne. Moo tax man bugguma saagante ak yéen, parce que dama am ay nawle, dama am ay nawle ci dëkk bi, dama am ay nit. Kaliphone mi laay boobu su ma fa duggee, du ma fi saaga, du ma fi wax lu ñaaw, du ma fi wax dara. Kali su waxee, su saaga, sama naan Kali bàyyil saaga, demal ci say thème, demal ci sa social. Loolu laaj, parce que man dama am lu may rus, man dama am lu may jomb, man dama am ay nit. Yow amoo leen ay nit, jomboo leen dara. Man Adamo mënumaa yàq la ma ko wax leen. Dama ne ko bu fekkee da nga ne ma caga Kali la, kon yow sa nday, yow Salbe mooy caga bi. Da nga ne Kali kat na, manaa ma ne ko wax du ñaaw sa bugguma, kon kat na sa nday Salbe. Man maa ko wax Adamo, man ragaluma ko. Man Adamo yorul sama lomotif du ma dal. Cheikh bi ma dee gis ci live, dama njëkk envoyé ne ma waaw, dama la bëgg invité États-Unis nga dem umra. Ma ne ko Cheikh, ma ne ko man damaa am jëkkër, kon man seetuma ay relation, seetuma dara. Man xaalis yóbbu ma, këpp yóbbu. Te maa leen ko wax, noo leen wax ni seen jeu bi jeu wu stupide la. Te maa leen défier laa la yéen sur 200 personnes, yéen naan armée bi, armée bi, sur 200 personnes maa leen gën a bëgg Sénégal, parce que man sama xaalis ba ma koy am sax Sénégal laa ko injecté. Sama dernier projet bi ma dugg rek, appartement ma jënd Ngor Almadies la, 100 millions, Sénégal laa injecté sama xaalis. Man injecté ma Sénégal bi. Ñun dañoo focus, ñun dañoo xam, ñun ay nit lañ, ñun dañoo sensé. Kaliphone génneew fi taatu benn jigéen, tafu fi benn jigéen. Yow Ahmed, yow muy wax, yow dossier jàmbur da la ko jaay. Yow da ngaa xamul, yow da nga foog ne kal yow kooku ngay wax ki nga dugal audio rek moo tax ma xam la. Xam naa sama beneen xarit boo xamante ne moom moo la jox dossier wu Ahmed Kibing, dossier wu kii Caam bi, nga jël dossier bi encaissé ci ay xaalis joxoo ko ba mu lay envoyé di la xas naa laan saaga, di la saaga naa laan doomaraam nga. Lu tax tontu woo? Yow ñun yore nañ suñuy say dossier di ñun danoo toog, ñun mënoonoo tuutal ñun li ñuy wax xam nañ ko. Man maa bëgg Kaliphone, man maay ànd ak Kaliphone, maa koy wax chaque jour, ragal day xañe wërsëg. Dama koy wax, ànduma fi ak kenn, faruma ci ak kenn. Ñun ci Kaliphone lañ bëgg. Fii ku nekk am nga sa team, fii ku nekk am nga ku lay topp, fii ku nekk am nga ku la bëgg. Kon yéen lu tax bëgg boobu déranger leen? Lu tax tey ànd bi ni ànd ak Kaliphone déranger leen? Face to face bi yàgg ngeen koo bëgg. Gis nga Ahmed, face to face boobu bëggoon na ko, Comprendre nga? Ak Adamo, gis nga lii mënu woon éviter. Gis nga, bu dul woon fii tamit, Adamo dina dugg feneen, Kaliphone wax ko ko, parce que xam na ni sama nit nga, xam na ni yow mu naan maa ngi lay dégg nga naan Kaliphone laa bëgg, Kaliphone moom laay topp. Ci la ma bloqué, ci la ma bloqué di. Kon yow sa xol a ngi bitaagaas, parce que man bloqué wu ma la. Boo live bu ma bëggee seetaan, damay seetaan, damay seetaan. Kon yow bëgg bi ma bëgg Kaliphone, di topp Kaliphone, kon bëgg boobu déranger la. Maa koy wax tey, te li ngeen bëgg nan ko ci nekk. Yow Adamo, kenn naw loolu, man dama am ay nawle. Kaliphone génneel taatu jàmm tur école bi nga may romb, nga ndox ma, nga di ma gunge waat, nga dëkk Dalifort, ma dëkk Mariste, nga di ma gunge ba sama bopp koñ, nga ragal a dugg parce que sama papa colonel la, nga wàññeeku waat. Damaa bëgg nga wax ko ci live bi, wax ko ñëpp dégg.
Dama ni Kia, Kia, xam nga le problème a nekk.
Duul, ñàkk fayda, càppataat.
Xaaral tuuti, tëjal sa micro s'il te plaît. Le problème en est que yaa fa warutoon dem. Xam naa ni juum nga.
Parce que maa dugg man. Dara duma dugg ci live loolu, c'est
Non, attends rek. Attends s'il te plaît rek, tëjal micro bi tuuti rek. Nit da ngay dem foo xamante ni dinañ fa respecter nit, parce que fi nga dem doon na ne fan la bokk ci Kali, xaaral ñu tuutil ko. Say moromu jigéen a fa nekk, pourtant defoo lu war a mën a tax ñu ne kaale ñu sot ko pour déstabiliser ko. Lan nga def lu ñaaw? Pour te dire, ñoom dañuy naan nit ñi xoli bon lañ yor, ñoom ñoo yor xoli bon yi. En tant que nga nekk une Sénégalaise, en tant que nga nekk mère de famille, en tant que nga nekk jigéen, live bi débat la woon. En tant que tout Sénégalais ak boor boo mënti far, waroon nga ñëw ci panel waxtaan fa, nga wax sa lu nekk sa xalaat, ñoom it ñu wax lu nekk seen xalaat. Bu ko defee jàmm na ñooy. Mais dañuy essayer yàq la te mënuñu la yàq, parce que kenn du fa génne sa audio, kenn du fa génne sa vidéo. Benn aadama bu toogee ne ay qualité dana la na la génneel vidéo wala audio, moom yaayam dinañ ko tëdde ba mu jur ko. Kon tëdde du mbañ si réew mi. Salbe salbe du dañ kaa kat ba aadamoo judd. Ñoom ñii di bind naan yow dañ laa tëddee, ñoom ñooñu di seen yaay dañoo juutu, seen papa yi katt leen ba ñoom ñu judd. Donc où est le mal? Où est le mal? Te ñoom ñooñu di neeru mi jigéen nañu xool est-ce que ñoom it temps mu ñu leen. Donc où est le mal? C'est juste dama la bëgg wax ne que Ahmed Cissé si boppam naa fekk la, doomu xaraam la, parce que dama koy dégg souvent mu naan Kaliphone de xeex nañu, jote nañu, mais musuma saaga yaayam. Moo mën a toj cottu ndeyam. Ahmed Cissé, ñaata yoon nga live saaga ma? Ñaata yoon nga live saaga ma? Nga ne Kaliphone dinaa nangam taan ndeyam, loolu du saaga. Sa jikko naa fekk bi nekkuma si. Yow man wax naa la ko, Ahmed Cissé, yaa ko yàgg wax. Da ngay xaar ba sama live am 10 000 personnes rek nga ñëw yëg. Modérateur yi dañ may bind ne ma Kali wàcceel kii, mais man maa leen ne déedéet, bu leen ko wàccee, parce que yow intérêt nga. Yow sa bopp xam nga ni ba yëmal xiyaam ba àdduna di tas doo am dara si Kaliphone. Kaliphone lu mu def ba lijjanti gel boobu ca Sénégal, mu génnee say koo yu tuuti ba bu ñu nee suba ngay dee, loolu doo ko fàtte. Ba bu ñu nee suba ngay dee, loolu yow Ahmed Cissé doo ko fàtte. Yow da ngay toog naan yaay avocat wu jigéen ñi, boo toogee di saaga naan ay ñoom jukaa, ñoom pati pata, dugal sa biir compte, ñaata jigéen nga fa xas? Li nga doon gëmoo ko, da nga ñàkk fayda. Yow sa bopp xam nga ko. Boo ñàkkutoon fayda doo toog si panel. Kii yaa ñëw foofu en tant que jigéen, defu fa dara lu dul joxe xalaatam, ñu ko fay attaqué, ngay koy wàcceeg di ko yëgal ak di ko gololoo. C'est parce que doomu xaraam nga. Loolu ñoom kii yaa nga koy def, mais doo ko def Kaliphone. Ahmed Cissé, yow xam nga ni Kaliphone ba l'an 2200 du la may dara. Yow sa bopp xam nga loolu. Ahmed Cissé, yow buzz ngay bëgg. Kaliphone comme jote na Adamo, xaaral ma jubóog Adamo. Kaliphone comme jote na ak Rox, xaaral ma buruxlu si waa Rox. Pour lan? Pour ñoom ñëpp nanu jéem a déstabiliser, parce que Kaliphone bu live mbooloo bi ñu ko wuyu mënoo gérer loolu. Ahmed Cissé, bëccëg bu ma live adduna day ñëw, guddi bu ma live adduna day ñëw. Yow mën nga toog sa live di feccak di def affaire u dofak yu kenn xamut, kenn du la seetaan si kenn kenn, parce que nit ñi ñoo dem ba xam ne tu es faux. Ngay dem taxaw di def naan way il faut ñu jéem a organiser dara Kaliphone ak combat pati pata. Man seen basse si dama si nekk. Man kan moo may woo ci Kaliphone kaay nga bokk si affaire tournoi yi wala leneen? Nekkuma si yooyu, je suis pas dans ça. Man je suis pas dans ça.
Man nekkuma si yooyu, nekkuma seeni ñàkk fayda yi ngeen nekk, nekkuma seeni dof-dof lu yi ngeen nekk. Yéen ñëpp nag, c'est Kali qui vous dérange. Di ngeen tëdd seen bopp ndey di métti, mënu leen dara si Kali. Di ngeen tëdd seen tuunu ndey di métti, du ngeen mën dara si Kali. Kali dafa am ñaanu waajur. Ma wex xatt nag, maa gën a wex jaxatu. Yow Ahmed Cissé, bañ fi jotee ba ma génnee say tuun, da nga jox ñëpp rendez-vous ne un mois da nga siy dóori, da ngay fayu. Bu jaree dee nanu dee, bu jaree lap nanu rab. Ba nga demee ñëw, ñëpp dañoo xam ne yow lan nga andi, andi woo dara. Dem leen ngeen seetaani vidéo Ahmed Cissé newoon na leen Kaliphone bu live janvier, ku yor sàngara na ko jox mu naan. Yaa toj sa cottu ndey. Ahmed Cissé, yaa ko waxoon no Kaliphone bu live janvier. Vidéo boobu mu ngi ci YouTube bi, mu ngi ci internet bi, parce que jéemoon nga def lu ne pour Kaliphone feebar, pour Kaliphone accidenté, pour Kaliphone nekk si jafe-jafe, pour Kaliphone nekk si coono. Waaye Yàlla moo ëpp sa baay doole, ëpp sa ndey doole.